Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit yu tedd yi, rawatina sunu mbokk taalibe yi nuy bàyyi xel te di nu seetaan, bu ngeen gisee toogaay bii nu toog fii ci kër Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Moxti, xam ni jot nañu ndigal ci barab ba ñu ko baaxoo jotee, muy a Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, xalif général des mourides. Ndigal loolu nag wàcc ci njabootu borom Daarul Moxti gépp, waaye jaar ci ki toog toogaayu Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Moxti, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, muy Serigne Bassirou Mbacké Anta Niang ak jëwrinam ji rakkam Serigne Khalidou Mbacké ibnu Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Moxti ak mboolem njabootu borom Daarul Moxti gépp, ci ndigal ak kilifteefuk Serigne Khadim Mbacké docteur, xalifab Serigne Mahamadou Awa Balla Mbacké ak mboolem njabootu borom Daarul Moxti gépp. Bu ñu toogee ci waxtu wi, ngeen xam ni noo ngi waajal bis bu mag, bu mag lool ci lislaam, mag lool ci yoonu murit, waaye mag lool nag ci njabootu borom Daarul Moxti, muy bisu fàttaliku soxna Faty Issa Diop, jàmbaari Serigne Touba Cheikhul Khadim ja, way juru borom Daaru Moxti ja, waaye bisu fàttaliku ak a ñaanal jàmbaar ji nga xam ni moo ko fekkoon ca Ceyeen Jolof, tàggale kook aw naaj akuk daay, muy Serigne Fallou Asta Dieye. Ñu di ko ñaanalaale ci bis bi nga xam ni moo ko tànnaloon boppam ginnaaw bokk ko way juróom ba Cheikh Mahamadou Awa Balla Mbacké tànnalee. Mbokk yi, bis boobu nag war a yemook samedi 4 fan ci weeru janvier, muy le 4 janvier ci atum 2025, fële ca Ceyeen Jolof.
Ne nun waa fédération Mame Faty Issa ñu ngi soññee ci màggal ak Ceyeen gi nga xam ne ca la ñu jëm, nu doolee feddali suñuy laxasaay, di soññi ñëpp nag, daayira yëpp ñu ngi leen di soññi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, lu ci waay daan def na nga ko yokk, lu ci waay fas da nga ko am.
Kàddu gi may yëkkati nag, kàddu ndigal la ko jóge Serigne Bassirou, muy soññ waa kër gi bu baax ci xam ne bis bii nag du bisu sax sëñ Fallou Asta Dieye, waaye bisu waa kër maam Thierno Birahim la, ndax soxna Faty Issa Diop la ñuy màggal, nga xam ne moom la ñuy def ci Ceyeen Jolof. Ñu ngi ci woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn, di ci soññi waa kër gi. Nañ dem nañ daan demee, te buñ demee it nañ fa def lañ fa daan def lépp, ba képp ku fa ñëw xam ne ñëw nga Ceyeen. Man damay wax ne ñett rek jar naa dem Ceyeen Jolof yoo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba def na ko te defalu ko keneen. Beneen bi ci des mooy jël jigéen dugal ko ci biir bàmmeel, muy soxna Faty Issa Diop, defalu ko keneen. Jël kenn ci njabootam tuddee ko soxna Faty Issa Diop, tuddeewu ko keneen ci ak ku mën a doon. Beneen bi ci des mooy dëkk na ci yéen loo xam ne fu dul njaareem rek dëkk ko fi ci Sénégal, muy 5 at yi. Defe naa ñett yooyu rek jar na dem ci yéen màggali. Kon nag ñoo ngi ci woo ñëpp.
Ceyeen moom képp koo xam ne aju nga ci borom daaw rek ak noo ci mën ajo, am nga fab cër. Kon ki aju Ceerno ñëpp, moo xam sët la, moo xam donga la, moo xam xarit la, na ñëw jël wàllam. Nañ ko waajal te am na fee barab ñaanukaay la, lu fay ñaan mën nga ko am. Foofee nag la fa nekk ci secret ak bu baax ak barke ba léegi maa ngi fa, ñu ngi koy garder. Kon nag nañ dem wuti ko ci dañuy tànqi nit ki bu fekkee bëgg naa am lu baax, fu ñu ne lu baax nga fa rek dawal wuti ko.
Kon loolu moo tax sëriñ bi bëgg ne moom sëriñ Bassirou Anta Niang lépp loo xam ne war na fi ci bis bi, ñu jàpp ne moom la war, gëm na ne moom la war, waaye nag lépp lu ci waaye mën a taxawi ànd koog njabootu sëriñ Fadilu, ndax bis bi bisu soxna Faty Issa la, waaye day bisaalu bi dañ ko boole ñaar mu nekk bisub sëriñ Fadilu Asta Dieye. Kon loolu mooy li nga xam ne moom la sëriñ Bassirou bëgg, ñëpp ànd koog sëriñ Xaadim, ànd koog njabootu sëriñ Modou Awa Balla, ànd koog njabootu sëriñ Fadilu Asta Dieye, lépp lu njabootu borom Daaru Muxti. Loolu la sëriñ Bassirou bëgg, te it fas na yéene kenn du ko ci jiitu ci lenn nag. Ñi ñëpp nag ku aju ci borom Daaru Muxti ku nekk ne bisub Ceyeen a ngi nii, ne ci ñëpp taxaw ci nañ ko war a taxawee, moo xam ci xel la, moo xam ci alal la, moo xam ci kattan la, kenn ku ne ak na nga mëne nga defee ko ci ba ñu xam ne waa Daaru Muxti seen bis bi téye nañu ko te ànd nañ ko ñu ko war a àndal ñëpp.
Bis bi nag mbooleem ñi nga xam ne ñoo koy organisé ci njiitul Cheikh Mamadou Bassir mi toog toogaayub Serigne Fallou Asta Dieye, ñu ngi koy yëgal bu baax son excellence monsieur le président de la république monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, waaye di ko yëgal son premier ministre monsieur Ousmane Sonko, waaye di ko yëgal bu baax a baax mboolem administration bi, bàyyiwuñu kenn. Le président Modou Diagne Fada moom itam di kenn ci njaboot gi, kenn ku ne xam taxawaayam ci réew mi, noo ngi koy yëgal bis bi nga xam ne yàgg na ca taxaw bu baax. Ko yëgal bu baax koo xam ni yaakaar naa ñëpp xam nañu nu mu yittewoo lu ñu tuddi tudd borom Daaru Muxti, bokk ci njaboot gi, waaye am yéene nag ci bis bu tedd bi di Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Waaye jëwriñ Alaaji Mafal Fall moom Serigne Fallou Asta Dieye, bis bi ku ne xam ne yitteem la, moom itam noo ngi ko koy yëgal bu baax a baax, waaye di ko yëgal njabootuk Alaaji Serigne Sall ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne danañ ko taxaw, di ko yëgal Serigne Modou Fall, waaye di ko yëgal Serigne Cheikh Lo Demital. Bis bi nag Serigne Bassirou nee na mi ngi ko yëgal mboolem daaree alxuraan yi, mboolem daaree kaamil yi. Yàlla na ci yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam, gaawu 4 fan ci weeru janvier ci atum 2025 ca Ceyeen Jolof. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.